Jërë ngeen jëf mbokk yi nuy teewlu jamono ji fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi nga xam ne moo di Sénégal ak ca bitim réew, dal leen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen fas yéene di baaxee juróomi fan yu nekk fii ci Touba Mbacké, lépp di bàyyeekoo ci weeru koor gi ak li ci aajowu ak daayira Muxaddamatul Xidma fii ci grande mosquée bu Touba ci weeru koor 1446 ginnaaw gàddaay gi di atum 2025. Mbokk yi, xibaar yi dañ koy door rek Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides, ginnaaw bu mu yeesalaatee ndigal li nga xamante ni moom la jox waa daayira Muxaddamatul Xidma ci seenu taxawaay jëmee ci weeru koor gi ak liggéey yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy amal ci biir weeru koor gi. Yëkkati na lim bu takku ci ay xéewal yoo xamante ni jébbal na ko waa daayira Muxaddamatul Xidma ngir jàppale leen ko ci li nga xam ne moo jëm ci ndogu yi nga xam ne moom la ñuy baaxee mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji di fi ndogoo si. Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Abdou Latif moo indi woon xéewal yooyu, am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, ñu ànd teewlu ko.
Leen nuyu nag ci turu sëriñ bi moo ñu yónni woon di yeesalaat liggéey bi ngeen nekk. Nee mi ngi ci ànd ak yéen bu baax. Xam na bu baax fi mu toll it. Xam ne ni ngeen ci taxawee ci dundal weer wi. La ci jiitu lépp mooy dundal weer wi ci jaamu Yàlla gi, ci jumaa ji, toppatoo nit ñi, mànkale leen, ak ci liggéey bu rëy bii ngeen ci dolli nag, muy liggéeyu ndogu yii nga xam ne xam na ne liggéey bu rëy rëy la, liggéey bu yaatoo yaatu la, te liggéey bi nga xam ne mooy gën a dolli barkeb weer wi, mooy gën a dolli tuyaabay weer wi. Gis nañ ngeen ci taxawoo jaame Yàlla yi nga xam ne ittewoo nañu ko lool, ndax dëkk bi day dëkk boo xam ne ñëpp dañ fee daje, jullit yëpp dañ fee am yaakaar, te xam na ne ñi fiy daje ci waxtu dog bu nekk di ay junni junni nit ci bés bu nekk, ngeen leen taxaw leen manqué leen ci lépp, loolu liggéey bu rëy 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 la. Kon mi ngi koy ànd ak yéen, di leen ci sant, di leen ci gërëm, tey ñaan Yàlla itam jullit yëpp ak taalibe yëpp ñu xam seen liggéey bii di leen ci jàppale, te xam ne liggéey bu lislaam boo gën a rëy amul ci lislaam.
Ba léegi mbokk yi, ci xibaar yi bokk na ci ndorteel weeru koor gi fii ci grande mosquée bu Touba, Serigne Modou Xaban Mbacké moom Cheikh Mouhamad Fadal am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko fii ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides, di soññaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi, ci ñu gën a farlu ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk muy weeru koor gi, waaye rafetluwaat bu baax a baax taxawaayu daayira Muxaddamatul Xidma ci biir weeru koor gi, muy waxtaan yeeg li nga xam ne moom moo ci aajowu. Serigne Modou Xaban Mbacké moom Cheikh Mouhamad Fadal, ñu ànd teewlu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Sëriñ bi nag di joxe cantam ci taxawaayam ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, muy waa daayira Muxaddamatul Xidma. Nee na li mu tënk ci kër sëriñ ba nga xam ne moo ko teew fii day ñaari liggéey. Fii nga xam ne fii dañuy fi dajee di fi xamale suñ diine ngir mën a jaamu Yàlla. Nga xam ne sëriñ Afiya dafa ànd ak mbookaay goo xam ne dafa ànd ak ñoom ci loolu. Bis bu nekk ñu am benn mawdu, muy maanaam benn thème di ko waxtaane waxtu wu ne. Sëriñ bi wax ne loolu nag lu am solo la. Mi ngi ne mi ngi leen ci sant di leen ci can. Fii mu nekk itam liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyale suñu borom, muy jumtuwaay yi mu yoroon di ci tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom lañ fay wax. Mu teew foofu ak bokki taalib yi. Mu mel ni kon ñaari daara la yu méngoo. Moo tax nee na mu tànn leen yabal leen. Nee na nag mi ngi sant mboolee mbooloo mooy yëpp, ndax nee na liggéey bii day liggéey boo xam ne moom la sëriñ bi gën a bëgg. Ndax nee na koor gi rek am na solo lool, waaye woor ba noppi bu nu wonee nga ñëw fii taataane fi xam-xam, lépp loo xam ne umpoon na la ci sa diine nga mën ko fee xamee. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax a baax. Am naa nag leneen luñ ci mën a toftalaat nag, muy lu mel ne lii nga xam ne mooy ndogu yi ñu def, te mu wax ne ni nu koy defee ca barab yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci Madinatul Munawwar ak Makkatal Mukarram. Nee na boo ñëwee fii dafay mel ne noonu lañ koy defee fii. Ca loolu day wane kon
Gi Seexul Xadiim tax ci Yonent bi.
Taq gi nga xam ne Seexul Xadim taq na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp lu yëngu foofa rek dana yëngu fii.
Lu yëngu foofu rek dana yëngu fii.
10 million ci sunuy koppar moom la Abdoulaye Dia bu Sénico yëkkati jébal ko daayira Muxaddamatul Xidma ngir jàppale leen ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci biir weeru koor gi, muy ndog yi nga xam ne moom la ñuy baaxee mbokki jullit yi nga xam ne ñooy ñëw fii ci jumaay Tuubaa ji di fi ndogoo si. Loole nag biñ ko indee ki nga xam ne moom moo di Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Ibra Khoudia yëkkati na ay kàddu ci turu Abdoulaye Dia, ñu ànd teewlu ko.
Tey nag ñu ñëw fii ci turu sëñ Basiru bu sëñ Xaadim Awa Ba, mu daan ñëwal boppam, mu am gànt, mu ne man naa ñëw ànd ak sëñ Moussa ak mbokkam yu baax yi ma booleel, ñu indi jëf sëñ Ablaye Ja jëm daan indi rek, mu toll ci 10 million. Sànq dañoo njëkk ci sëñ Muntaxa am lu ñu ko doon jox ak lu ñu waroon a yónnee Masaalikul Jinaan. Lii mu ne ma nañ ko indi fii ngir ngeen def ko ci liggéeyam bi. Mu ne ma boo demee na nga ma santal sëñ Afe ak mbooleem kuréel ga, te ngeen xam ne moom ci fii la bokk, ci kuréel gi la bokk, seen ndaw la bokk. Lu mu ciy def, lu mu ci daan def du ko wàññi waaye da ko yokk. Loolee nag lim ci jublu rek mooy lu baax, ndax sëñ Ablaye xëy na bu fekkee mën naa jëf-jëf jooju, bu ko jëfee joxe jub sëñ Bass ci la bokk, te jiituwut tey mënoon na ko orienté feneen, waaye xam na ne fii koor gi ñi fiy ndogoo ay junni junni doomu aadama lay doon, te dépasse bu dul jeex la, te loolu kenn waru koo def ku gën taalibe sëñ Tuubaa. Loolu tax mu jël jëf jooju dugal ko jëf jooju. Jëf jooju nag mbooleem damay wax ne képp koo xam ne ñu ngi lay tudd di tudd sëñ bi ci njaboot gi wala ci taalibe yi ku mu mën a doon, daayira Muxaddamatul Xidma bi coordonné ndogoy jumaa ji ak organisation koor gi, nit ku nekk war na cee def loxoom, ndax liggéey la boo xam jëmale wuñ ko seeni bopp, jëmale wuñ ko seeni kër. Ay bokk ak i kilifa ñooy bàyyi seeni kër ñëw di baagante ak koor ni mettee, di organiser ba dogoo fi doog a dem ñibbi, ba naafi la pare doog a dem ñibbi. Loolu ku ciy def fa nga koy def war ngaa xam ne lu baax la.
Ba léegi bokk na ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi indi seen barkeelu fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji di ko jébbal waa daayira Muxaddamatul Xidma, muy Serigne Cheikh Oumy Mbacke moom Cheikh Momar Fadal. Moom it am na barkeelu yoo xam ne indi na ko fii ci jumaay Tuubaa ji. Ginnaaw bu ñu ko jébbalee daayira Muxaddamatul Xidma, am na koo xam ne yëkkati na ay kàddu ci turam, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo indi woon addiye joojule, ñu ànd teewlu ko.
Di leen ndokkeel bu baax tamit ci weeru màgg wi, ak di leen ndokkeel ci liggéeyub Serigne Touba bii nga xam ne taawu ngeen ko taawu bu rafet di ci liggéeyal Serigne bi, te mu doon jëf joo xam ne képp koo xam ne rek njaboot nga ci biir njabootuk Serigne Touba gi, muy ñi nga xam ne ñooy mbokk yi ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ñëpp am nañ ci yéene ku ne fekk si leen ci. Waaye yéen ñi nga xam ne nag yéen la ko sëriñ bi baaxee teg ko ci seen loxo, ngeen jëf ci jëf joo xam ne tamit ñëpp ñu ngi koy rafetlu, te ñëpp waroon a jóg mën a ñëw ànd koog yéen. Waaye nag ngeen ñoo ñee nga xam ne ñoo ko waroon a ànd ak yéen tamit, ngeen dogal leen ngànt, nekkal leen fi nekkin woo xam ne ñoom buñ fi ñëwoon tamit nii ngeen ko defee ñoom duñ ko du nu ko mane. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax te di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba li ngeen yéenee liggéeyal Sëriñ Touba ci liggéey bi, Sëriñ Touba nangu ko. Tey sax am nañ ci yaakaar bu wér na sëriñ liggéey bu Sëriñ Touba nangu la, ndax Sëriñ Touba amul ndigalam yi lenn lu ci jiitu woon jumaam ji amul. Na ko seen maam ju baax ji Sëriñ Fallu wax woon ba mu koy woote, ne woote nañ ko, Sëriñ Touba nee na ku ci feeñ dootoo nëbbu, ku ci nëbbu dootoo feeñ. Yéen nag ngeen jël mbirum Sëriñ Touba mi yëkkati ko ba ñëpp gis ko, nga xam ne lam doon na woon ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loola rek ngeen ko defal fii. Kon ñun ñëpp ñu ngi maase di leen ñaanal loola ngeen xam ne yéen a ngi koy jëf, Sëriñ Touba nangu ko te ful ko ba li ngeen ci yéene lépp ngeen mottali ko.
Kóllëre gi nga xam ne moo doxoon ci diggante Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Massamba ak daayira Muxaddamatul Xidma, loolee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di ak njabootam ñoo ngi wéyal kóllëre googu ci njiital Serigne Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo fi xalifaam, ànd naag njabootuk Serigne Moustapha Massamba gi ñëwoon fii nii ci daayira Muxaddamatul Xidma, ànd ak ñoom li nga xam ne moom moo di conférence yi nga xam ne moom la ñu amal fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji. Waaye ginnaaw bi ñun ndogook ñoom nag rafetlu nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci jumaa ji ci biir weeru koor gi. Waaye ñoom it ñu fas yéene lépp loo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma yëkkati nañ ko, ñu ànd kook ñoom. Serigne Abdou Khabir Mbacke moom Serigne Moustapha Massamba moo yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Ahmadou, ñu ànd teewlu ko.
Cër boo xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Yàlla dogal na mu am ko, waaye mu yàgg koo am ci digganteem ak jumaa ji, nga xam ne waxtu yu ajjuma yëpp Yàlla def na fi la ko daan joxe ba nga xam ne boo masaana toog sax benn ajjuma, soo dee njabootam boo fi jullisee boo génnee dañu la laaj ndax jàmm la. Yàlla dogal nag cër boobu waa daayira bi xam ko ci moom ba tax ñu yëkkati cër bu toll ne bis bi nga xam ne moom la ñuy ubbee ñu bis bu njëkk ci weeru koor, nga xam ne ak ngëneel li ne ci biir weeru koor ñu jagleel ko ko. Ginnaaw boo xam ne sëriñ bi daana ci def ay taxawaay yu am solo, waaye nag taxawaay yooyu sëriñ Ahmadou Mbacke ànd ko njabootu Sëriñ Moustapha gi fas yéene def lu toll ne wala lu ko jege, donte mënuñu ko, yitte ji seen waajur doon def ñu fas yéene taxaw taxawaay bu ni mel wala bu ni jege. Di sant bu baax nag waa daayira Muxaddamatul Xidma ci bàyyi gi ñu bàyyi xel Cheikh Mamadou Moustapha, waaye ak bokk gi mu bokkoon seen biir doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ci fànn yëpp, waaye mu boole woon ci nag jumaa ji nga xam ne dara gënu ko màgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak dàkk bëggub Sëñ Tuubaa. Ñoom it ñu xam loolu ba yëkkati cër bu toll nii jox ko ko, moom itam njaboot gépp di ko safoo ak di ko toppatoo. Waaye di wax ne daal ñoom it santaan nañ leen geneen cant goo xam ne mi ngi jëm ci barab bi nga xam ne saytu ko ak sàmm ko ak taxawal ko ci yi waa daayira bi di fi def, dafa doon loo xam ne ñëpp la war, képp ku ab jullit rek ab ku murid raw na la, war na la. Ñoom Yàlla dogal ñoom ñu koy taxawee di ci wuutu mbooleem murid yi yëpp. Kon ñoom jàpp naa ne luñ leen sant rek doyut, waaye luñ leen jàppale ak luñ leen gunge ci liggéey bi ñu def jàpp naa ne doyut. Tax na sëriñ Ahmadu nag mi ngi soññaat boppam, waaye di soññaat njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mamadou Moustapha, di leen wax ne mbooleem cëri si Moustapha am yëpp ko neex yëpp rëy, waaye nag bëgg na bii ñu gën cee am ak taxawaay te gën ko ko sàmmale te gën ko ko téyele, ndax kat sëñ Moustapha moom daan wax ne bëgguma génn lu dul sëñ Tuubaa, bëgg ñàkk génn sëñ Tuubaa nag weesuwut nga nekk di ko liggéeyal ci jumaam ju tedd ji nii.
Association bi nga xam ne moo ëmb ñi nga xam ne ay électricien lañ nekk ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba, ñoom saa su ne dañuy ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu amal fii ci jumaa ji. Bépp taxawaay boo xam ne dafa jëm ci wàllum électricité, ñoom ñu taxaw ci bu baax a baax, def ci ay liggéey yu am solo. Ñoom it ñëw nañ fii ci ndorteel weeru koor gi ànd ak daayira bi li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi. Ñoom it gën a jaajuwaat rek fas yéene ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne dañ ko war a liggéey ci jumaay Touba ju mag ji. Kenn ci ñoom muy Serigne Cheikh Seck yëkkati na ay kàddu ci turu daayira électricien yi, lii la wax.
Ku ne bëgg naa liggéey Sëñ Tuubaa ci jumaam ji, waaye ñiy liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo leen tànn. Kon nag dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax bi nga xam ne Sëñ Tuubaa tànn nañ ñu bokk ñi koy liggéeyal ci jumaam ji. Loolu lépp nag ci njàppandalul Muxaddamatul Xidma la, ndaxte ku ne jumaay Tuubaa wax Muxaddamatul Xidma, ndaxte seen loxo la nekk. Bu ñëwoon tey xëy na ñu jafeel ñu ko wala ñu xoole ñu naneen, xëy na loolu duñ ko man, waaye dañoo ñëw ñu jàpp ñu comme seen bopp, yombalal ñu lépp ba lépp ab lamp sax bu yàqoo seen xel du dem ci kenn ku dul association électricien Touba. Loolu nag tawfeex ju rëy rëy la ci ñun ñi, te di sag bu rëy rëy ci ñun ñi nag. Wax dëgg fi Yàlla fu ñu toll dañ koy tiitaroo di ko ndamoo, di santaat Yàlla bu baax a baax, di Yàlla ñaan Yàlla suñu borom mu gën ñoo teel ànd bi, gën ñoo sàmmal ànd bi, ba yéene ji ñu am ñun ñëpp rek ñu def ko ba sëñ bi am ci ngërëmul sëriñ bi. Waaw, yéene jooj daal la ñu am ñun ñëpp ci turu association électricien Touba ci njiital Seydina Adama Ndaw ak Serigne Mbacke Niang Mame Mara mi nga xam ne moo jiite relation extérieure, sëñ Talla Lax boo communication ak sëñ Salif Gueye ñoo xam ne ñoo àndoon ci délégation bi tey ak man mu xeebu mii di wax ak yéen.
Mu nekkoon kàddu yi Serigne Cheikhouna Seck yi nga xam ne yëkkati na ko ci turu daayira électricien yi nga xam ne ñoo nekkee fii ci Touba Mbacké. Bokk na ci ba léegi yeneen daayira yoo xam ne ñëw nañ ñoom it ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma li nga xam ne moom moo jëm ci liggéeyub koor gi ak ci jumaa ji, muy daayira bi nga xam ne moo ëmb menuisier métallique yi nga xam ne ñoo nekkee fii ci Touba Mbacké. Ñoom it gëñ nañoo jaajuwaat fas yéene ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma lépp loo xam ne dafa jëm ci fànn googu ñu war cee taxaw. Ñoom nag ki nga xam ne moom moo di Serigne Modou Ndiaye indi na ay leeral ci taxawaayu daayira menuisier métallique yooyu, ñu ànd teewlu ko.
Xidmatul Xadim tëbu tëb rek ñëw jumaa ji, dafa am fu mu jaar waxtaan ak kilifa yi. La Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko fas nañ la féete fee ci dëkk bu sell bi Touba ci jumaa ji, mboolem entretien yoo xam ne nii yàqu na ci jumaa ji ak baalu ayib ci biir jumaa ji ak kër Sëñ Touba yi, fas nañ leen faa yéenee féete. Sëriñ bi nangu ñu loolu, tudd ñu Xidmatul Xadim. Ba ñu ñëwee it dellusiwaat ci dëkk bi it, ñëwaat nañ ci ñi nga xam ne ñoo yor kaddu jumaa ji, jotal leen suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene ji nga xam ne sëriñ bi wax nañu ko. Ñoom it ñu nangul ñu ko lool, yaatal ñu ci biir jumaa ji, dimbali ñu ci lépp nag. Rawatina su ma tuddee sëñ Fallou Mbacke rek ak sëñ Jili, mel na ne jubu dinaa ñëpp. Ñooñu wax dëgg Yàlla durant 2019 ba tey daayira Xidmatul Xadim mi ngi am taxawaay ci jumaa ji. Saa yu màggal jub seetee, bépp entretien boo xam ne war na ko ci lu mu war a jëfal sa sëriñ bi, dana tëj suñu place yi ñëw fii xëyal sëñ Tuubaa, te xam ne sëriñ bi jumaa ji rek la am, moom la amoon ci lu mu santaane bawoon ko fi, te jàpp naa ne bu ñu ko deful jinne def ko ak malaka yi.
Kon ñun nañ Yàlla santaat Yàlla de suñu xel bu baax a baax. Yéen yi nga xam ne amoon nañ ko ngir entretien jumaay Tuubaa ji, mel ne Sëriñ Mountakha dañu cee gàttandu ci, ndax li muy def nii ngir waajal ko jumaa ji mel ne entretien la, te mel ne ne tàllal na ci bépp murit loxo. Loolu it kenn ku ne am nga ci yitte joo xam ne nii ju kawe la, loo xam ne nii boo ko defee boo ko defut sëriñ moom woo na la. Xidmatul Xaadim nag mu nekk loo xam ne nii dafa jóg ngir fas yéenee nekk jumtukaayu sëriñ bi. Taxawaay bi nga xam ne am na ko ci jumaa ji it ñoo ngi leen di gën a yeesalaat sunu jaayante ak yeesalaat sunu kóllëre ak yéen, te xam nañ fas ñoo ànd ak yéen ba ilaa yawmi diin, fas ñu cee doog dara. Lépp loo xam ne mbokk taalibe yi am nañ ko ci ak jaayante ci jumaa ji, buñ mënoon sax dañ koy def wurus. Waaw, loolu mooy taxawaay Xidmatul Xaadim.
Ba léegi mbokk yi, ci fànn googu daayira bi nga xam ne moom moo di Nooru Daarayni bi nga xam ne moom moo ëmb ñi nga xam ne ay menuisier bois lañ, ñoom it ñëw nañ fii ci jumaa ji ci ndorteelu weeru koor gi. Ñoom it fas yéene ni nga xam ne noonu la ko yeneen daayira yi defee rek, ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ci lépp loo xam ne moo jëm ci liggéey bi ak lépp loo xam ne entretien la mu jëm ci wàllum bois muy dénk te ñu war koo def fii ci jumaa ji. Ñoom incha Allah nee ñu daañ ci taxaw bu baax a baax ni nga xam ne noonu la ko mbokk taalibe yi di defee saa su ne. Serigne Fallou Diop moom moo yëkkati ay kàddu ci turu daayira bi, ñu ànd teewlu ko.
Daayira bi nag, xam nga daayira boo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba. Xidmatu Xadim bi tamit nga xam ne seen yitte jëpp loolu la. Ñoom li ñu boole mooy liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu boole. Mu ren waaw. Fii nga xam ne tamit mooy jumaa ji, ku ne am ku ne umpale ne kenn umpewul ni porte yi fi nekk ak liggéeyu menuiserie bi fi nekk, muy bunt yi, muy daara kaamil, muy kii bi
Lépp lu fi dénk rek.
université bi, lépp li nga xam ne moo loo jëm ci wàllu dénk rek, am nañ ci ndigal loo nga xam ne ndigal lu sedd suñ xol la, muy ñuy ñëw di ko saytu 3 weer yu ne wala 6 weer yu nekk ñu ñëw ci jumaa ji saytu ko, xool liggéey bi fu mu toll, ñu defaraat ko, yeesal ko ba mel nu mu war a mel. Loolu nag daayira bi da ciy sant bu baax, ndax ku ne am nga tawfeex wala boog ñun am nañ tawfeexu liggéeyal Serigne Touba, rawati nag ci jumaa ji nga xam ne moom mooy jumaay Serigne Touba ji. Kon loolu moom mooy sunu liaison bi nga xam ne moom moo dox suñu diggante ak daayira bi.
Muxaddamatul Xidma mooy daara bi nga xam ne moo yore liggéey jumaa ji. Ñoom ci seen wàllu bopp ngeen ànd ak ñoom di liggéey, waaye bu fekkee taalibe la muy liggéeyal Serigne Touba jëmee ci wàllum lu mel ne seen daara bi nga nekk, ban yëg-yëg ngeen di am bu fekkee yéen ngi ci liggéey bi?
Yëg-yëg bi mooy kenn ku ci nekk doo bëgg kenn ku la soññee, ndax ni ma la ko waxee léegi la, ku ci ab murit bu nekk mën ngaa dund ba génn ba jóge fi te doo am tawfeexu liggéeyal Serigne Touba ci jumaam ji. Loolu nag buñ ko suñu borom tawfeexalee, soññee bi day yomb lool. Ku fi ñëw yitte joo amoon lu mu rëy rëy doo ko yëg. Boo ñëwee fi maanaam ci mbégte ngay nekk, boo fi jógee doo bëgg a tàggoo. Nga xam ne loolu luy des ci yow lay doon. Nga xam ne buñ fi nekkee ba buñ fiy jógee, souvenir yooyu malgré dañ ko jël ci suñu téléphone, waaye ni muy dese suñu xol moo ko ëpp. Ndax loolu dafa am solo. Loolu nag moom tolluwaay bi ñun xamuñu fu mu yam. Xanaa dañuy ñaan Yàlla rek tawfeex jooju ñëw suñu borom saxal ko ci ñun ba fu mu yellee ci ñun rek ñu jëfee ko comme ni ñu ko bëggee wala lu faw ko suñu njort.
Gën a taxawu ndaw yi nga xamante ni dañoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba tey nekk ci sareet yi te ñu war leen a yar, ñu war a jàngi. Loole nag nekk na taxawaay boo xam ne dawalkatu sareet yi seen daayira bi nga xam ne moom lañ taxawal, ñoom nee ñu daañ ci bay seen waar, taxaw ci bu baax a baax ngir gone yi ñu mën leen a yóbbu ñu jàngi, ñu yar leen bu baax a baax. Loole nag ñu ko xamle ginnaaw bu ñu ñëwee fii ci jumaay Touba ju mag ji doon fi ndogoo si ak waxtaan woo xam ne seq nañ ko daayira Muxaddamatul Xidma. Serigne Fallou kenn la ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo yor daayira charretier yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba, ñu teewlu ay kàddoom.
Gone dafa war a jàngi alxuraan wala mu dem jàngi école wala mu ne ci métier. Xëy na sax gone gu tuuti moom jàng rek la war a def ak bépp façon njàng bu muy def. Moo tax loolu xar nañ ci suñu tànk tubéy, ñoo ngi ci. Néew doole nag amoon na ci ba kilifa yi comme moom bi mu joxee ndigali rek daf ñoo gën a soññ. Ndax ndigal xam nañ ne ci sëñ Touba lañ koy jëlee. Te mooy représentant xalifa général des mourides. Keroog ba mu ñu joxee ndigal rek lañ ko commencé. Par sous préfet nag di état gën a ñëw dolli ci dooleem. Macha Allah, même yéen presse ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Gën leen ci jàpp rek. Te itam nit ñi tamit gën a bañ a daw responsabilité, yor seen i doom yóbbu ko ci daara yi ñu jànge. Parce que ñun ñii nag Ne ñoo leen jiite ne ci seen kanam, suñuy doom joxuñu leen ay saret. Dañ leen a jàngaloo ji alxuraan wala ñu yóbbu leen ci suñu këru sëriñ ñu muritu ji. Ba bu ëllëgee nag boo nekkee mag nag te jamono jàppale ba nga yor soo fas, ñu xam ne sa coobare bopp nga ko yor. Mais gone kenn du ko liggéeyloo, ñëpp a ko bañ. Loolu daal ñun dañ koo ñaawlu, mais nag am nañ ci ndigalu sëriñ bi, dañuy continuer itam incha allahu. Vraiment tamit yéen it Muxaddamatul Xidma, ni ko Ousmane waxee, sant nañ leen, gërëm leen leen, ndax ndigal loolu mu wax ne mu jóge woon ci Cheikh Saliou Mbacké, keroog ba mu ci jógee Muxaddamatul Xidma ñooñu woowaat ne sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, ndax ndigal li joxoon na leen ko ak ñeneen, waaye yéen booba rek ngeen ko bàyyi. Buñ sañoon mbedd yu yaatu yi ci lañ aw, tali yeeg lépp lu jege barab yu mag yi ñu gën koo sori warmaal ko, parce que ay taalibe lañ, te it buñ sañee ci taalibe la ñuy judd, ci la ñu dee. Waaw, liggéeyal Sëriñ Touba bii nag Muxaddamatul Xidma soññee bu rëy la. Loolu ñuy wax naan pas-pas ñàkk jëriñu daf cee am.
Weeru koor weer la wu sell woo xamante ni dañ cee war a gën a farlu bu baax a baax, yokkuwaat bu baax a baax li nga xam ne moom moo di jaamu yàlla yi. Loolee nag kàddu la yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Mourtada Mbacké, ginnaaw boo xam ne ñëwoon na fii nii ci jumaay Tuubaa ju mag ji ci njëlbeenu weeru koor gi. Moom nag soññaat na bu baax a baax mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ci weer yi nga xam ne dañ cee war a gën a mën a yokk li nga xam ne moom moo di jaamu yàlla yi. Ñu teew lay kàddoom.
Xanaa rek di soññente ak yéen ci li nga xam ne mooy li nu fi indi te bàyyi nu fi, te doon li nga xam ne waxtu nekk moom lañ war di soññente, di ci jàppalante, muy at-taawun alal birri wa taqwa, mooy kenn ku nekk di fàttali boppam ak di soññi boppam ci ndigali sunu borom yi, di ci taxaw taxawin bi nga xam ne moom la ñu sàkku ci moom mu taxawee ko ci. Te lépp loo xam ne itam dafa bokk ci li sunu borom di tere, ñu di ko teet waxtu wu nekk te di ko sori, di ñaan yàlla mu jàppale ñu ci. Loolu nag defe naa ne wax ci du gudd, ndax mbirum sëriñ bi moom ndigal ak tere rek la, te loolu mooy lislaam. Lislaam nag moom mooy defar àddina, mooy defar alaxira. Kon nañu fexe ba di ko rafetal waxtu wu nekk. Lislaam nag ni ko sëriñ bi waxee mooy bi la yàlla defalee nga am xéewalu gëm sa borom ci ponki gëm yëpp, nga jébbal ko sa lépp, di topp charte yi, di bàyyi tere yi, surtout bàkkaar yu mag yi, ndax sunu borom nee na bu ñëpp bu ñu bàyyee yu mag yi rek mu jégal ñu yu ndaw yi.
Daayira bi nga xam ne dafa nekkee ci réewum Italie, ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Brescia, ñoom nag am nañ taxawaay bu am solo ci weeru koor gi. Ñoo jébbal daayira Muxaddamatul Xidma lim bu takku ci ay kopp yoo xam ne dañ ko yittewoo ci ndogu yi nga xam ne moom la ñuy jébbal taalibe yi. Loole nag ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mouhamad Fadal moom moo ko indi jébbal ko daayira Muxaddamatul Xidma, daal di yëkkati ay kàddu yu am solo yoo xam ne leeral na ko daayira Muxaddamatul Xidma ci turu daayira booba nga xam ne moo nekkee ci réewum Italie ca Brescia. Ñu ànd teewlu kàddu yi.
Ànd ak mbokk yi nga xam tamit jóge nañu ci réew ma, jël sëñ Xaadim mi nga xam ne ànd naag ñu mu àndal, ñu lim na leen léegi, ñu ñëw ngir jébbale si liggéey bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad mii moom la ko mbooloo bi teg ci loxo mu koy dox ci biti. Yàlla dogal lii ba muy tàmbali tamit jaaroon suñu loxo rek, mu wooñu ci ngir ñu ñëw def ci ay seere, muy liggéey boo xam ne man day xam naa gàtt naa ci wala tuut naa ci wax ne sëñ bi nangu na ko, waaye gëm naa ko. Gëm nag moom daa bokkut ak ko jugé, jugement daa bokkut ak gëm. Gëm naa ne nangam la ak nangam nangam daa bokkut. Ndax ma gëm ko nag ma ko teg ci ay firnde yoo xam ne ku ko dégg da nga xam ne war naa am àq ci ne gëm na war koo gëm. Ndax sëñ Xaadim mi yaakaar naa ne ba ñuy tàmbali dañ ko defoon bëggoon a jàppale rek participer wala boog bëgg na bokk ci mbooloo mi, loolu rek mooy tax ñu def ko. Ñoo taxoon tamit ñu xalaat ko, ndax damay wax toujours ne li may bàyyi sama xel mooy ñoom ñii amul kenn koo xam ne kii am nga solde bu lay fay ci leen amu ci. Dañ koo def rek ngir ne ñoo ko war a def, ndax mbokki fiñ bokk Jóg war a def ci dëkk bi, war a taxaw sëñ bi ci wet, ndax seeni waajur ak seeni maam donc ko defal sëñ bi nag. Ñu jóg nag wóotu leen ca loola.
Daarul Maarif bi nga xam ne moo nekkee ci grande mosquée bu Touba, ñu fay sàkkoo xam-xam, nekk na daara joo xamante ni ki nga xam ne moom moo di Serigne Bara Mbacké moom Serigne Souhaïbou moo ko yeesalaat, def yeneen i salle, def bibliothèque bi, yeesal yeneen bureau yoo xamante ni moom moo fa nekk. Ginnaaw liggéey bi nag bi mu matee, ñëw na jébbal ko daayira Muxaddamatul Xidma ci teewaayuk Serigne Afe Bousso imam, Serigne Abo Mbacké moom Serigne Modou Habib moo yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Bara Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Lii la leeral.
Dañuy jottali kàddu yu gàtt, kàddu yu cant ak ngërëm jóge ci Cheikh Mouhamadou Lamine moom Serigne Souhaïbou, ci mbégte moo xam ne am na ko ci daayira Muqaddamatul Xidma, ndax xalaat yi buy am ak jëf yi ñoo ko jàppale wan ko yoon wi ba nga xam ne lii lépp dana ko mën a def, ndax lu mu am yéene te ubbiliwuñ ko ci woon bunt, mën naa am du ko mën a nii mu ko defee. Kon nag ñi ngi sant bu baax waa daayira Muqaddamatul Xidma ci seen taxawaay ak nii ñu ko jàppale ba mën a taxawee taxawaay yi muy taxaw ci barab bi, ndax barab bi kat murit yëpp fi am yéene. Kon nag Yàlla defal tawfiq ba nga def ci lii rek, ña la ci ubbil bunt yooyu, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di wax ne Cheikh Mouhamadou Lamine nee na lépp lu mu ci def rek, lu ci weesu moom fàtte na ko, na muy xool ak la ne ca kanamam mooy la ca kanam, la neen loo xam ne gis na ko te war na koo mën a def, mu taxawee ko na mu ko bëggee, nañ ko bëgg. Kon nag mi ngi wane ne moom lii lépp moo tax sax yu mel ni bu demee ba am sax moom ay jataayam fii du ko ci tàmm. Moo tax comme mënta ñàkk te sàkku nañ ko ci moom, mu yabal ñu ñun sëñ Abdou Lahad Bousso ak sëñ Moustapha Ndiaye ñu teewal ko fi. Waaye nee na xolam sedd na bu baax, mi ngi santit bu baax sëñ Abdou Khadir Bousso mi ngeen ko booleel, ndax wax dëgg Yàlla nee na ku neex a àndal la, ku koy taxawu bu baax ci liggéey bi la, ba jàppandal ko mi ngi koy yombalal li mu bëgg ba mën koo defee ni mu bëgg ci liggéey bi. Kon nag mi ngi leen koy seereel yéen ñi ko boole woon ak moom. Di sant bu baax it mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ñoom itam seeni taxawaay rafet na lool. Mi ñaan liñ ci doon def ak liñ ci taxawee lépp, yal na leen suñu borom jàppale ci barkeb sëriñ bi, ba liñ yéene liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi lépp ñu defe ko nu kawe seen jort.
Mbokki téléspectateurs yi, lii lañ leen indiloon tey jii ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci biir weeru kooruk 1446 ginnaaw gàddaay gi di atum 2025 fii ci grande mosquée bu Touba, ànd koog daayira Muxaddamatul Xidma. Sant leen, gërëm leen ci teewlu gi, dig leen daje incha Allah ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.